Kuy sàcc lu ñu sol doo fa bàyyi lu ñu weer. El Pistolero Moustapha Cissé Lo borom fetal gi bu gisee lu mu diir ku yobu moytu. Yëral xët mu njëkk L'Observateur. Bay ginaar la journal bi dalal Moustapha Cissé Lo, xëy fa waxtaan ak journaliste L'Observateur yi waxtaan wu yaa. Nee na APR dongu APR ci wenn jubba muñ to gagné ay élection, faaw dañuy ànd ak ñu leen jàppale. Responsable APR yi, Moustapha Cissé Lo ne jamono ji amu ci kenn ci ñoom koo xam ne yaa ngi liggéey ngir lu falaat président Macky Sall. Allié yi di ñu ñu àndal, El Pistolero ne koo ci dégg muy wax waxi mandat 5 at, xamal ne tey bu ñu yeggoon ci woote du mooy wooteel Macky Sall. Xamal ne tey bu ñu yeggoon ci woote du mooy wooteel Macky Sall. Nee na dina bind parlement CEDEAO ngir képp ku ñu falati doo mën a laal lenn ci sa mandat. Borom mandat bi ñuy jaaba jonge di Macky Sall mi ngi ci Sud Quotidien. Ba ñu Macky Sall ku ko mus a gis, boo demee ci xët mu njëkk Sud Quotidien fekk ko fa. Député yi ñu naan seeni mandat dañu ko yootaan yokk ko wutali 2019, boole élection député yi ak yu président yi, cohabitation gi nar a am ci diggante nguur gi ak kujje gi. Loolee lépp bu tënku ci 7 at lu ca mën a fekk Macky Sall. Journal bi teg na wax ji waxtaane kooke kàngam bokk na ci professeur Babacar Gueye di spécialiste ci wàllu droit constitutionnel, Ibrahima Bakhoum journaliste la ak maître Babou newoon ne jamono njiital commission des lois ci assemblée, Mansour Faye maire bu Ndar, Mansour Faye magi première dame bu Sénégal. Ci Le Quotidien nee na APR soxlu parti socialiste ngir mën a gagner ay élection. APR mën naa gagner sans parti socialiste. Direct Info mel na ku naan ñu bu bëggee dëgg lu mu lijjanti ak lu mu réglé, moom Mansour Faye na tàmbalee ci ab mairem. Ne démb ca session ordinaire ba conseil municipal yi doon amal ca mairie ba, yéenekaay bi ne nañu ay kurpañ ak wax ju ñaaw ñoo ko yàq ci diggante ñi ànd ak Mansour Faye ak conseil yi nga xam ne ànduñu ak moom. Par parlo moo yàq ndaje ma. Ñi ànd ak Abdoulaye Wade nañu des ak man ci Direct Info. Góor gi dee dellu si Sénégal, xibaar baa ngi ci xët mu njëkk journal bi. Yéenekaay bi nañu ak ñëwum nag kilifay réew mi ñi jiite nguur gi ba ñu ko yëgee ba fi mu nekk ni seenu fit a ngi tëgg tuus. Amu ci kenn koo xam ne sam xel dal na ne yëg nañu ne Abdoulaye Wade daa sàkku ci militangam ñu waajal waaj ba jekk te xam ne jàmbaare des ca xare. Yëf yi nañu ko lijjanti mu féete boor, kumba wàcc gànna wàcc. Yéenekaay bi nañu loole muy indiwaat Abdoulaye Wade Sénégal. Sénégal bi ñu bëgg, kuréel googee dal na bu baax ci kaw programme d'urgence développement communautaire ak PNUD gi ñu ko dénk. Yër leen Le Quotidien, maître Mame Adama Gueye ak i gaayam ne ñu PNUD bu ñu ko dénkee programme d'urgence développement communautaire bu ko tàmbalee du ko yeggale. Yëf yi amul ak mucc te fekk loo xam ne dafa soxal waa réew mi nga jéggi fi waa réew mi dem dénk ko ko ñu nekk bitim réew. Waa Sénégal bi ñu bëgg ne loolee ñoom xàmme wuñu ko tim askanu Sénégal di leen tifaar ay saaga. École ngay tëj, ñoo ngay tëj étudiants yi. Ubbi leen Walfadjri, ñetti étudiants yu ñu jàpp jamono ji ñoo nga cap garde à vue ca police bu Point E. Yéen kaay bi nañu lañu leen jàppe moo di pavillon ya ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, dañu leen di tere ñu fanaan ca werandaay. Loolee la étudiants ya bañ doon wane seenu naqar ba yàqaale oto boo xam ne université baa ko moom. Ca lañ leen jàppe di leen toppee destruction de biens publics, maanaam yàq loo xam ne ñëpp a ko bokk, li ñëpp bokk te muy bëgg a yàqu. Réew mi quotidien nañu moo di kër gi di Dakar Dem Dikk. Ci xët mu njëkk journal bi, Moussa Diop maître mooy directeur général bu kër googee di Dakar Dem Dikk nee na ci yokk paas Dakar Dem Dikk ci la ñu jëm, ndax nguurug Sénégal ak li mu waroon a joxe mu di xaalis bi mu jàppee woon ci wàllu paas bi. Maître Moussa Diop ne loolee la nguur gi joxewul ba moo sëkkatal kër gi di Dakar Dem Dikk. Quartier Touba Bagdad ga ci Géejawaay, ñeenti xale yi ñu fa yóbbuwoon, Observateur nee nañu feeñ nañu, ñoo ngi feeñ démb ay 1 heure du matin. Nee nañu seen nas ndaw moo leen yóbbuwoon ci xale yooyee, kii ci tane kii ci mag di Cheikh Sall toll ci 6 at, ne ki leen jëloon daf leen a yeewoon ba noppi di leen dóor. Laas moom gis na ci mbirum ñeenti xale yooyee ak ni ñu leen bàyyee am na ci lu yéem.